Phénomène yii am tey te sëriñ bi annoncé woon ko dafa dem ba jur lu yées nag, muy beneen courant bu bees boo xam ne daa jóg na jël sëriñ sépp sul sol leen ci benn panier nag généralisé, muy li ñuy wax lépp nag daf koo jël, dafa jël sëriñ sépp nag sol leen ci panier bi gaa yi nekk, muy courant bu bees bu garaaw boo xam ne moo yées nag. Li ñuy wax musiba mbabba kuli nag mooy loolu. Ndax ñooñu tey courant bu yees la boo xam ne comme ni ko suñ Cheikh Aliou waxan, dañoo jóg taxaw pour jële fi ak cëriñ, jële fi ak cëriñ, jële fi ndigal, jële fi yooyu yëpp, parce que exception bii am muy ñenn ñenn ñi nga xam ne kenn war leen war a limaale, ndax sëñ bi wax na ko, koo xam ne wala yu may si bay na far di wa sunal, wax dëgg yàlla kay, koo xam ne sëriñ bu mas dugg daara xëy rek di fabriquer say yëf, sëriñ bi ñooñu ñu war a xam la. Ñooñu nag boo waroo jël nag ñi nga xam ne ci daara lañ juddoo, yaroo ci, ñu yar leen ci, nga bëgg qualifier ñëpp loolu. Te loolu nag mooy li am léegi. Phénomène la boo xam ne nag li Sëñ Cheikh Aliou wax ak Sëñ Cheikh Baara lu mat a jóg la. Ndax kat bi élection yi jub si, dafa am benn bis ma toog di déglu benn débat, ñu invité koo xam ne politologue bu mag la, bu ñëpp xam ci réew, ñëpp naw ko lool ci ay xam-xamam. Mu wax loo xam ne keroog wallahi jàpp moo ne nit am na fitu taxaw di wax lii. Dafa wax ne sëriñ si lii ñu nekk dañ ko cee bàyyi, ndax teguñu ko ci diine, teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci ngor, ci seen bakkan rek lañ ko teg. Ma ne ab sëriñ boo génnee, man waxuma ab sëriñ sax, waaye ab jullit simple képp boo génnee ci moom ngor, génne ci moom xam-xam, génne ci moom diine, lu ca des? Waxuma laa nekk nitu yàlla. Bi mu raccroché, bi mu noppee, ma woo journaliste bu ma jàppan ne moom moo ko invité woon. Ma wax ak moom, mu ne ma ca machine ba laa nekkal, waaye li may wax, li may wan ne lii nga wax, waa ji li mu wax lu doy waar la. Yaay juróom-ñeent, ñeenteelu nit ñu ma noté, ñoo xam ne ñëpp dañu maa wax ne ma élément bi bu mu jàllaat. Kon waa ji li mu wax lu garaaw la, xam naa ne ma ne ko lu garaaw la. Mu ne waaye nag xam naa fi mu ne tàngoor weeg tension bi dafa yëngutu nangam nangam, ma yéen ma jàppe ko loola. Waaye altine al dimanche ji di le 8, muy keroog bi Serigne Moustapha Abdou Khadir di ñëw sa kër, avant muy ñëw la ma tardeel, may dégluwaat beneen débat. Ma ne xanaa comme élection yi jàll na ba tension bi war na yóbbee nit ki mu dem bay wax lu mu war a wax, xanaa jàll na ko, mbir mi war naa jeex, ndeket jeexut de. May dégluwaat ci même rajo bi, ci même émission bi, beneen financier bu ñu invité boo xam ne sax la mu doon wax kat moom du jotewut ak cëriñ wala dara, problème mu franc CFA ak problème économique ci Afrique la doon wax. Waaye bi muy wax ci biir waxtaan bi, waa ji ne ko nag xanaa régime bu yees bii lu ci sa xalaat, mu wane espoir bu am solo bu mu ci am, yaakaar bi mu ci am daal loolu. Waa ji nag ne ko nag surtout nag am na lu yees lu am Assemblée nationale, mel na ni dana am rupture bu ci am, parce que borom xam-xam yi ñi ngi ci, kilifa yi diine yi ñi ngi ci. Mu mel ni nag dañoo toj bopp bi, adduna daal di jaxasoo fi saasa, daal ne ko nag lii mooy seule inquiétude bu ma am nag ci régime bu yees ba, ndax recul la. Sénégal fi ñu toll, bu ñu demee bañ naan ay ustaas ak ay kilifa yi diine dañuy bokk ci Assemblée nationale, te léegi ñun lu nu dal diine lu ko teg. Daal di ne ko Sénégal fi ñu toll, fa Europe tollan ba def révolution bi, dig sëriñ sa ñu yam ca seeni église, bàyyi ni ñu libre. Sénégal àgg na fa tey, moment bii moment bu favorable la pour ñu def ko, nañu xeex pour loolu am. Sëriñ si ñoonu bloqué, waxuma ñuy wax ay gëm loolu ni ay affaire sacrifice yu mel noonu, ay yoo xam ne maanaam wax ca wax joo xam ne dafa mel ni kii ma ne waaw, wallahi alazim. Léegi nag te loolu kat maanaam courant la boo xam ne comme ni ko Sëñ Cheikh Aliou waxe, maanaa ay milliers de personnes yu ñu gemb pour loolu, yu gemb pour loolu, pour jële fi ak cëriñ. Te wallahi comme ni ko Sëñ Cheikh waaye léegi, réew mi képp koo xam ne ku fi jële lii wala nga di wax pour jële loolu, yéene woo leen jàmm. Xoolal tubaab yi, xoolal tubaab yi, Tubaab yi bi nga xamee ne maanaam colonisé nañ Afrique, bañ tegee seen tànk rek lañ jàmb ay nit ñoo xam ne ñoo leen di étudier situation religieuse ci Afrique, di leen defal ay rapport. Bi ñu demee ba la veille indépendance bi, ñu étudier réew yépp, gis na Sénégal am na benn particularité boo xam ne benn réew am, parce que cër ak wàccuwaay bi fi kilifa yi diine yi am kenn amu, ndax ni ñu leen déggalee déggalewuñu kenn, parce que mooy seul pays boo xam ne 95% ci population yi ay jullit lañ, waaye ñu ngi séddale ko ci ay communauté ak i sous communauté yoo xam ne muy li ñuy tudde ay confréries. Benn bu ci nekk am na ku nekk ca bopp ba koo xam ne tey moom la ñëpp di déglu, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Tubaab yi ne kon lii nañ ko exploité, parce que lii amul Mali, amul Guinée, amul Mauritanie, amul feneen, Sénégal rek la am. Ñu ne kon nañ ko exploité, jël buñ ko xeex, waaye nañ renforcer loola. Communauté benn bu nekk ka nekk ca bopp ba ñu jox ko tiitaru xalif général. Fi ne xam nga xalif général amul Mali, xalif général, te pourtant confrérie yi am nañ confrérie la Tidiane, Xaadiriya, Chazeli, lépp, mais xalif général yii am fii amu ko, parce que wàccuwaay bi sëriñ si am fii amuñu ko foofa. Ñu exploité ko ci kaw ne nañ leen def ay interlocuteurs, comme mënuñoo am accès direct ci population bi, lépp lu ñu soxla woon ci population bi jaar ko ci ñoom. Waaye sëriñ si am fulla ju wér ci ñoom it ne leen du ngeen lu ko def ñun itam de, ñu nit daañu leen exploité loolu ñun itam, lépp lu population bi nga xam ne ay néew ji doole mënuñoo am accès ci yéen, luñ soxla dañ leen wutu di leen revendiquer seen i doléance bañ jot ko. Muy loo xam ne tey rapport la woon yoo xam ne tey li mu andi mooy stabilité bi. Sénégal mooy seul pays boo xam ne coup d'état mosu fi am, guerre civile bii am ci réew yi ma leen wax lépp ñuy rayante mosu fa am. Lu ko waral mooy képp koo xam ne am nga loola naqari sa diggante ak état ba bëgg a jóg faje ko violence, sa kilifa bu yëkkatee kàddoom lépp dañ. Christian Coulon bind na ko ci Sëriñ Mourou Moustapha ci muy première grève bi njëkk a am, muy chemin de fer musée Dakar, mi ngi ci Christian Coulon la kii la ma kii l'islam et le pouvoir en Afrique noire. Nee na bi ñu jaaxlee ba réew mi nar a takk, grévistes yi bëgg a taal réew mi, Cheikh Moustapha lañ dem, da leen a dajale ba ñu ñëw. Discours boobu mi même mi ngi sama thèse. Mu ne leen léegi damaa bëgg a waxtaan ak yéen, li leen naqari muy seen revendication da ngeen koy bind te fexe ba justifier ko nag, wax leen droit yi leen ko jox, seet ki nga xam ne mooy seen kilifa, ngeen sàkk nit ñu am yar ak teggin ñu dem jébbal ko ko, toog nag déglu ko. Su toogee diir bi mu war a toog ba réagir te réagirut, man Modou Moustapha danaa sol sama dàll te bala ma koo summi li ngeen bëgg da ngeen ko am. Waaye toj gi ak yàq gi ne bu leen ko def, ndax ñii leen def li tax ngeen mer yéene leen ëpp la ci li ngeen nar a yàq, ndax balaa ëllëg dañuy dem bàyyi leen réew mi. Kon nag bu leen fi yàq, bu leen toj. Nee na bañ defee loola ba ñu àggee rek xam ne ci Cheikh Moustapha lañ bàyyi ko te moo leen def loolu lii. Nee na fa saasa rek la ñu daal di satisfaire seen kii mu jeex. Geraw université ba bàcc li bind na ko Serigne Fallou taxawaay ba mu ci am. Serigne Fallou wax rek bañ jaaxle gréviste yi taxaw élèves yi bëgg a taal réew bi, Serigne Fallou waxee la jeex. Gis nga ku mel ne Serigne Abdou Aziz Dabakh en tant que régulateur social, bu réewu masaa yëngutu ba nit ñëpp tiit, kenn ku nekk perdre sa raison, bu masaa woote moom itam yëkkati kàddoom ñëpp dal ba ñëpp qualifié comme régulateur social. Gis ngeen tey lii xew bu yàggutul muy ci élection yi jàll, réew mi nara na tàkk, adduna bi yabal junniy junniy observateur ak lu topp pour la première fois. Lu tax? Parce que dañoo tiit ndax lu mel ni lii ma doon wax, ñiy tàmbali di manque respect sëriñ si ak di yëkkati kàddu yoo xam ne mel ni ndigal amatu fi. Ñu jàpp ne ah Sénégal kat li fi indi woon stabilité bi mooy déglu ndigal ak déggal kilifa yi kat mel na ne am na menace ku ci tàmbalee am. Kon nag nañ jël suñuy matukaay. Loolu moo tax ñu def lu ñu mës a def. Waaye teewul sëriñ si bañ demee ba àgg fa ñu war a àgg, jël matukaay yu mat sëkk. Te lañ njëkk a def mooy ñoom ñëpp xam nañu, dañoo wax ne ñoom ñëpp tey nañu maase, ñoom ñëpp woo nit ñi ci jàmm. Seen parole ñoom ñëpp di woo nit ñi jàmm ak calme. Ñoom ñëpp kenn ku nekk jël engagement yo doo joxe benn consigne de vote. Mboolem kilifa yi ñu daan déglu, ñu daan joxe ndigal, ñu di ko dégg, mooy la xalif généraux, kenn ku ci joxe Consigne de woon amul, parce que xam nga ne contexte bi laajut loolu. Waaye bañ noppee teewut gaa yi continuer. Suñ jàmbaar bi Cheikh Sidil Muxtaar keroog ba mu yëkkatee kàddoom, xamal leen ne kat réew yoon la moo ko yor. Comme yéen a dëppoo nag ci institution yi fi nekk tey, lépp lu aju ci candidature am na ku ngeen wax ne moom rek moo am habilité pour prononcer wu ci. Bu ci waxee it amul keneen ku ko supérieur ku ci kanam sa conteste dara. Yéen ñëpp nangu ngeen loola, prononcé wu na ba noppi. Kon nag la fa des, comme que pexe amul ca la mu wax, mooy bañ a jël seen temps di ko sànq ci lu amul njariñ ak yàq. Mooy période élection la, bàyyi leen li ngeen def lépp te dem wuti, te xam ne Yàlla décidé na ki muy décidé ba noppi. Ba mu yëkkatee kàddoom googee tey, fa tabarakallahu, tey ña ko topp tey lam leen jural, ka njëkk a wuyu tey Yàlla dogal na tey moom la Yàlla defal tawfiq, mooy borom réew mi tey. Loolu lépp kon Yàlla di layoowaat ak ñi nga xam ne ñooy taxawu di bëgg a suufeel sëriñ si. Yàlla toujours mu di leen wan ki topp ndigal moom du yam mukk ak ki topp ndigal, ki wéy ci waawi mag ñi du woy ci du yam ak ku ca wéy. Lu mel nii nag tey suñ ko amee tey dañ koy téye bu baax a baax. Te ñi nga xam ne tey ni ko suñ Seex Aliou wax ak suñ Seex ne suñ Seex Baara, ñi nga xam ne dañoo bëgg a jóg pour yàq loola, ñu xam ne dimbalewuñu réew mi, yéenewuñu leen jàmm. Kon nag kenn ku ne am na responsabilité, muy kilifa yi, muy autorité yi, di kilifa yi diine yi, waaye waa presse bi itam am nañ ci une part de responsabilité. Ñu yor presse ak média it am nañ part de responsabilité ci ñooñu nga xam ne tey waxtu wu nekk ñu yëkkati kaddu koo xam ne bu leen ci ñëpp toppee mu mën a andi fitna. Ñoom itam ñu bàyyi, ñuy bàyyi xel seeni wax. Kuñ ca dem, kuñ njëkk a invité nga potox lu wax, ah kooku xam nga mëni su ca daal. Waaye nag kuñ xam ne yow fii nga nekk, ñu bañ laa invité ci débat public yi nga xam ne da ngay wax ay njàmm. Yooyu yëpp tey dafa nekk loo xam ne tey ay warugar la yoo xam ne war na ci yow. Kon mu mel ni yooyu yëpp buñ ci kee nag ñu ñëw ci njeextal yi, muy du gudd, benn dénkaane rek boo xam ne sëriñ bi da koo dénkaane nag, tax ku wax itam ay jàngoro foog nga andi solution. Du gudd, daf noo dénk rek dénkaane boo xam ne as xasiida la bu yam, waaye lim ci wax rek doy na sëkk. Dafa wax ne ba ci jëkk mooy ñu jël bind bi nga xam ne ci bind yi jiitu ci makaarimul axlaaq la bokk. Te mooy lan? Jëlale ak jéggale, mooy tandiku lu ñuy tudde règlement de compte. Nee na baaxul règlement de compte, nee na baaxul. Moo tax mu ne wa minhu aful mar'i amman zalama. Bokk na ci makaarimul axlaaq ñuy jéggale ak a jéggale ak a jëlale, bañ a def ay règlement de compte. Ndax Yàlla am na lu mu wax loo xam ne ay bu yéeme boo xam ne sun magum daara mu saf xorom, ngeen jéggal ma nag, bu nu ko mosaa fiil da ngay yéemu, da nga ree ci suuf, waaye da nga yéemu, waaye da nga xaw a ree ci suuf nga ni mu koy waxee. Xam nga Alxuraan dafa wax ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Mu wax ne nit ki ñëw am ñàkki teggin ak ñàkk kersa gu toll ni bëgg laa provoqué, tax mu ñëw ne futeet mbubbam, nga ne déet, mu ne futeet tubayam, nga ne déet, mu waaxu ba ñëw bi ci sa kanam, mu sëgg wang juutu la. Nee na nga daal di yow it amoo dara la looy def lu may wan ne ko nag da nga xam ne doo ma ko dàq de, ba day ñàkk kersa képp. Nee na yow it ne futeet sa mbubb, ñi wax nga ne futeet sa tubéy, ñi wax nga ñëw ba jàkkaarloo bu ne ko saa ne ko xam nga yow da nga maa wa nga juutu. Mu ne ko man dama lay wan nga juutu njaay xool leen la, mooy dama lay wan gannaaw ba nga gis li ci gannaaw, ma wan la kanam ba nga gis li ci sama kanam. Yàlla ne boobu nag bokkut ak ba mu tàmbalee def yëfi ñàkki teggin ba sumi mbuuma ba muy jaata àgg ci tubéy ja rek, yow nga wan ko gannaaw, jël sa musuwaar wala sa kaala muur ci sa kanam, du mooyu ko.
Ba mu def la muy def ba noppi nga jéggalul Yàlla, tudd Yàlla, jéggalul Yàlla, jéggalu ko. Nee na booba day, nee na yëmut ak bu njëkk bee. Mu ne comme nag dangaa bëgg a nekk nit ku yiw, ku bokk ci raawu nit ñi yiw ñi, jëlal bu mujj bi, idfa billati hiya ahsan. Nee na boo defee loolu, man Yàlla maa la koy yaral, maa la koy yaral, maa la koy yaral. Nu ma koy yare? Fa Isa lasi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamiim. Damay xëy wullil la ko ba mu nooy nepp, fu mas a taxaw di la saboote ka wax lu bon ak lu ñaaw, mu taxaw la fa di la défendre ak di regretter la mu doon wax ak reconnaître ne moo la tooñal. Day mujj mel ni sa soppe intime. Yàlla nag ne ah, bind la nag bu jafe. Nit ki tooñ la, nga mën a fayu, sañ a fayu ba noppi jéggal ko. Nee na yëmut, nee na lu jafe la. Wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Waaye wa maa yulaqaaha, ah, waaye nag nee na boroomu cër nag, nee na mbiru boroomu cër la. Wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim. Ku ngeen gis mu am cër ci Yàlla, am ci bindee fii, la ko ko may lii moo ci jiitu. Kon nag nee na Sëriñ Bamba ne kon nag wa minu xafwul mar'i amman zalama, bu leen kenn jiitu ci yéen, yéen ñi ànd ak man, dee leen jëlale ak jéggale te moytu règlement de compte. Waaye wa misluhu i'taa'uhu man xarama. Nee na léeg-léeg ci biir bokk gi ak wala yi nga dëkk ci ak koo xam ne day am man ba noppi seetaan la, du la dimbale. Yàlla xëy xëy bul wer sa situation ba def la ngay am nekk it ku man. Waaye nee na bu keroogee nag bul ko fay, bul ko fay lam la lebalan, na nga ko tane. Ndax nee na boo ndax dafa feebar, bul nangu mu feebar la walla feebar boobee, ah, parce que loolu du jikko ju baax. Boo ko coroyee rek daal di yem ak moom. Kon nag nee na kala doon ka manaan am dimbalewu la, nee na bu Yàlla demee ba bul wer sa situation ba yi, yow bul ko topp ci loolu, na nga koy dimbale, na nga ko kii. Mu ne beneen ba ci des nag, ah, te nag nee na moom laa digal sama ñëpp la. Nee na ab société wala communauté, surtout bu mel ni suñu bos bii, nee na yéen ñii mag di ay xalifa, yéen Sëñ Mbàkke, Sëñ Moodu Mbàkke si, yéen ñii xalifa ci seen kër baay, Sëriñ Bamba nee na, wala ngeen di xalifa ci seen famille, ñi nekk seeni rakk, na ngeen leen yiir, na ngeen leen yërëm, na ngeen leen xool bët bi nga xam ne moom la leen bàyyi doon xool. Bu leen leen def wujj, bu leen kekkantoo ak ñoom. Lu ngeen am bokk ko, bokk leen ko ak ñoom, lu ñu am ngeen man bàyyee leen ko. Ne bu ngeen leen bëggee yilif rek nii ngeen di def, waaye bu leen leen def mukk wujj. Waaye nee na ndaw ñi nga xam ne itam dañoo nekk ak seeni xalifa, ñu leen mag, ñoom it fañ tegan bàyyi ak nañ defan bàyyi nañ leen ko. Ëpp goo ëpp sa mag wala sa xalifa ay taalibe, wala ëpp goo ko ëpp ay koppar, wala ay lijjanti, wala ay man-man, wala ëpp goo ko ëpp xam-xam, wala ay pexe, bu mu tax nga xeeb ko, bu mu tax nga yeb ko. Jëlal loolu lépp def ko jumtukaay pour terale ko ko, xam ne góor yu baax, gaa yu baax yee noonu rek lañ aman. Lépp luñ masaa am, luñ ëppalee seen kilifa, dañ koy def jumtukaay pour terale ko seen kilifa. Nee na mbir maa ngoogu. Nee na kii sa nawle nag di sa morom it nag, nee na ëppale goo ko ëppale yii muy xam-xam wala am-am wala ay taalibe wala situation, nee na bu mu tax nga ñàkk koo nawloo. Du tee nag bu dara desul lu may ak nawlonte ak weg ak respect rek, na nga ko ko jox. Ne lii mooy makaarimul axlaaq. Nee na bouleversement bi nag bu amee nag lu yàqu moo ko yàq. Kilifa goo xam ne daa nekk ak njabootam di ay doomi magam wala ay rakkam ba noppi yërëmu leen, yiiru leen, di kekkantoo ak ñoom ak di xëccoo ak ñoom lañ am ak di leen fiire, lu yàq loola du mën a ànd ak fañ ko war a teg, ñu teg ko fa. Waaye doom ju nekk ak ay baayam, yu nekk ak ay baayam, barke bu mu am wala alal wala situation yi tax nag nawlawut ay baayam comme leen war a teg, tegu ko fa. Loola itam lu yàqu rek moo ko yàq. Ndax li muy jur mooy waxtu woo nekkee ak sa baay boo xam ne da nga ko ëpp barke wala man-man wan ko ko, na la wóor ne doomam a nga lay xool. Waxtu woo demee ba toog fa baay boobee toogaan it, loo lebalutoon baay jàmbur bul séntu doomam fay la ko. Léegi nag mooy liy xew léegi. Da ngay gis koo xam ne léeg-léeg da lay wax ne da ngay gis mu fekk ci barab kilifa gu ko mat sëkk kilifa, ñàkk ko jox respect ci façon boo xam ne dalay jaaxal ba nga yéemu ne waa kii moom Kii moom nu mel. Lépp loo bëggut a jëf lu mel noonu bu ko consommé. Waxtu woo lekkee lu sell, lu jub ak lu baax rek ngay def, waaye lu lewut, lu selluwut, njuuj njaaj, lim lay orienté di la ci dicté mooy lu jubadi. Nee na koo bëggut a mel ni moom itam bul ànd ak moom. Nee na kon ndaw ñi nañ leen tàqat ci liggéey. Nee na nag am na feebar boo xam ne tey fu mu amee ci biir société nañ ko moytu, mooy mu kàllaf mu dem ba lépp war ko, li war ñëpp war ko, ba noppi te du yàq, du yàqaas, du xëy du gont, fas yéene lépp comme rek ci nit ñi la koy wéer. Nee na kooku épidémie la boo xam ne lu yàqu ci biir ab société moo ko yàq. Nee na nit ki day am métier di xëy ak a gont te nekk lu sew, waaye nit koo xam ne ponkal la mu lépp war ba noppi te xëyut gontut, lépp lu mu am rek ci nit ñi la ko bëgg a teg. Sëriñ Bamba nee na kooku épidémie la boo xam ne société bu mu am yàqu ko. Amal bataalatu wa tadyiul umur min xayri ma yubdi fadaauhu, épidémie la boo xam ne nee na na ngeen ko maytandiku, nit ñi nañuy am ay xëy te muy sell. Bu mujj ba mu ne wa alam bi anna waxta shaxsi min aas ashyaihi fa ashqilu bil aas. Nee na temps, notion temps na ngeen ko fonk, temps ndab la lu la Yàlla jox. Ne mag mu toll ni Yàlla raxas ndabam ba mu set wecc mu jox la ko. Nee na bàyyi ndab la mu widd bañ caa def dara, dara jëru ko, waaye def ca luñ mënta jariñooy dara jëru ko. Kon nag nee na waxtu ndab la, na nga fexe ba def ca, waaye na nga ca def luñ mën a jariñoo. Ba mu noppee ca loola, mu ñëw ci bu mujj bi nag, ci bi ñuy tëjee. Nee na yii ñu wax yépp nag, bu ngeen ci bëggee sowee société bi, nee na ci seen formation ngeen koy tàmbalee. Waaw, nee dañuy jàngal nit ñi te yar leen. Sëñ bi bi mu ñëwee fii nii la fekkan société bi. Xoolal ba Sëñ Moussa kay wax, xoolal la mu wax ca Ilhamu Salaam, wax ko ca Tasawudu Subaan. Sëñ Moussa Ka firil nu ko ne sëriñ si ak ànd ak wuur yi faf di daane, ñi la di wàññilu ña lay waañaani. Wala sëriñ si kompolo ak sëriñ si kompolo ak buur yi àdduna yi di exploiter nit ñi ci turu diine, te fekk ne diine ñoru leen. Sëñ Moussa kay wax de bi sëñ bi feeñ, nee na kenn amatul xastu li waj illaahi kaan ak i fóore faf di jaay lillaahi. Kenn koo xam ne la ngay def Yàllaa tax amatul. Kaan ñi mokkal Alxuraan ba mu nekk ci dënam ak fóore ji nekk borom xam-xam, ñoom ñëpp ñoo gën a feebar. Muy li sëñ bi doon wax. Lislaam bi jëy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni lambaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barke jiili ne Yàlla maay safi u kulli jiili, maay xaadimu rasuli fii suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Kon sëñ bi fa mu fekkan situation bi doy na waar. Waaye nee nu ma ko faje, damaa xam ne enseignement théorique rek faju ko, parce que fekk naa fi ay daara yuy formé ay kaan ak ay daara yuy formé ay fóore, te kaan ya ak fóore ñoo yor jàngoro yi ñuy wax. Kon nag li ko mën a faj mooy la ko fajan ca jamono rasulullahi, mooy njàng mu ànd akub yar, muy li ñu doon wax yar bi. Sëriñ Tuubaa li mu indi, li mu dolli du jàggee ni am njàng, am njàng fekk na ko. Li mu indi ba mu yóbbu yoonu fii mooy yar nit ñi, muy enseignement pratique. Xam nga daara ji kuñ fiy formé, ki war a ki nga xam ne tey ñaar lañ fiy formé, ñaari type. Ki nga xam ne tey li diine ji soxla woon lépp moo ko war a féete diine ji, muy sëriñ siy jàngale, yilimaan yi, kilifa yi diine yi. Waaye ak kan? Ak ki nga xam ne li société bi soxla woo ci xeeti xarala ak métier. Ñaar ñooñu la. Sëriñ Tuubaa dafa sóoraale woon loolu ci biir système éducatif. Xam nga daara ji li ñuy tuddee gestion ak administration bi am ci daara ji, bëgg démb laa koy jàngat ak benn ki mu yéem loo, mu yéem ma lool. Daara ji bu dee ci wàllu système diine ji, duñ la wax rek ne la tawhiid, Yàlla benn buur la boo xam ne amul benn buur bu dul moom, kenn waru koo associé ak kenn ci ak jaamam ak nangam, théoriquement ci téere bi suñ saam di la ko wax. Déedéet, boo duggee ci biir daara ji, tawhiid bi, waxtu woo xamee ne yaa ngi defal sëriñ bi dara, muy Sëriñ Tuubaa, ba waxtu julli agsi nga jàpp ne kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat service la, jaamu Yàlla la, kon naa continuer ba noppi doog a delluwaat ci julli ga. Bu ko Sëriñ Tuubaa yégee, Sëriñ Basiroo ko bind.
Bu dee aw sàkket la waroon def dañ koy teg, bu dee aw seng la waroon daaj dañ koy daaj. Rakki sama papa Sëriñ Cheikh Baba Syll nee na man ak sëñ Mor Mbàkke Doj ak sëñ Modou Mor ak sëñ Moussa Ilima, sëñ bi daan xëy xëy rek génn benn jimbi nag ci yim bindal muy rëkkay yooyu mañ moo ay yi nee na tey bala maa jul tisbaar wala takkusaan na ngeen ko sotti ba mu mel na mu war a mel. Ne léeg-léeg nag sas woowu munu sas tan war koo def balaa boobu, léeg-léeg nee na daana lu yóbbee sëñ Mor Jaxate noddu fekk kenn ku ne dese nga benn këyit wala ñaari këyit nga continuer jàpp ne war nga koo mën a àggale. Waaye nee na la koy wax sëñ bi du ko xam ne doo wóor ne sëñ bi ne jàll ci suñ kaw bu jullee ba noppi. Daane ndax am na ci yéen kenn koo xam ne bi Mor Jaxate noppee bind na wenn bind. Ah, nee na bu ko defee kenn du ko ñemee wax lu noonu nag. Ne ku ko ci wax ne ko ah man de bind wii nangama nangam, boo xamee loola moom fa saasa woowu këyit moom ak la ca ànd nag lépp day ànd ak yow nga gas ba mu xóot mu gas ko suuf. Boo ko xamul nag lépp lay suuf. Nee na ak togg sax da daan wax jigéen ñii togg bu suñ Mor Jaxate noddee képp kum dégg muy jigéen ngay yëngatu dana toppatoo ba xam ndax ngànt li dal jigéen ba doo sañal ba mën a bañ mën laa teggi julli dalaa dal wala déet. Su fekkee dal la day wax ne na njëkk togg gi bu ca wenn pepp def dañ ko génne sama kër gi njaay yàlla buñ njëkk a gis nañ ko ko jox, buñ ko gisu nañ dem ba lunka ñu gas ko suul. Ndax man jommale naa sama bopp ñu di ma defal sama biir kër gi loo xam ne ki koy def dafa bàyyi santaane bi yàlla di ko def. Sëriñ Abibu jox na ci dar ci noonu. Jóge nañ ci jàkkee Sëriñ Souhaïbou ji ànd ak moom julli ji, mu ñëw ba ci kër gi fekk donga boo xam ne tey kii dongay boppam la, mais bañ a jaar ci tur yi ay ñëpp xam nañ ko. Mu ñaaw njort ci ne kat kii kat xam naa ne boo demee julli jiwtoon ndax fi la ko romban te ni mu ko gisee daal nuruwul ne ku bàyyi li mu doon def la. Dafa jàdd fa moom ne ko waaw da ngaa julli jiwtoon nag. Mu ne ko ah dama ne woon naa àggale lii. Mu ne ko xam nga fi ma yeman bi ma lay romba. Mu ne ko ah fii de xam naa ne ak siwma fi woon. Sëñ Abibu dafa taxaw ba dañoo mujj dem indil ko parasol, dafa taxaw ñu teppi ko lépp mu ne ah nii de leen ko sang bi jàngale woon. Xam nga bii bind tey yëmut ak ñu yam ak yow foofu. Noonu lañ daan jàngale xeeti jaamu yàlla yépp. Bu julli ji ak see da ngay jàpp donga bi tarbiye woo donga bi jàng alxuraan ñëpp ñu defar sàpp yi ñii nodd ñu julli. Bu weeru koor wi ak see mu ne gan gu mag a ngi ñëw goo xam ne jenn teraanga képp la du ci yàlla sant, joo xam ne moo jiitu ci teraanga yépp, ñu woor ko ci ne ko yàlla ak ko yonentam bëggee. Teraanga jooju nag képp koo xam ne mën nga koo boole ak lela koor gi fekkan nga boole leen. Képp koo xam ne mënoo ko boole nag jéggal nañ la ca la nga doon def mu di liggéey loolu te nga jël sa yitte jëpp ci teeru gan gi teral ko ba mu yeewu ko nga delluwaat ca la nga doon def. Cheikh Ibrahima Fati bind na loolu, si Cheikh Bass Anta Niang bind na loolu ci téere Cheikh Ibrahima Fati bi ne borom daar yi ñu la doon tarbiya wa këram muy tarbiya Xaadimu Rasuul. Asaka bu ñu bayee wa atu xaqahu yawma asaadi, fa ñu bayee fa la ñuy génnee asaka ji daal ko yenn yóbbu ñu ko war a yëg. Loolu lépp ñu leen di jàngal loolu. Waaye noonu leen ñu leen di jàngal loolu, ñu leen di toqee ci mboolem xeeti liggéey yépp. Waaye li gën a yéeme mooy responsabilité ba daara ji. Kii moo yor magasin bi yor dund bi, kii moo yor matériel bi, kii moo yor jur gi, kii moo yor waañ bi, kii mooy rooti, kii moo yor cet bi. Muy ni mu leen di jàngale responsabilité bi biir. Kenn ku ci nekk nag am nga jëwriñ, lu ci nekk nag ab équipe la boo xam ne maanaam chef de ab service la boo xam ne tey ab équipe ba ko yor boo xam ne dana am chef de service mu tuddi jëwriñ, mu am nag kuréel di coordonné ñuy contrôler action yi. Kenn ku ci nekk di def bilan ñu gis la nga yor. Waaye la gën a yéeme te loola mooy loyauté ak sobriété ba mu leen di jàngal. Ki yor magasin bi, bi yor ravitaillement bi, dañ koy jàngal ak wóor ne ko kat li nga koy yor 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 na nga xam ne lu ñëpp bokk nañ la dénk. Générosité ba mu tax nga jàpp ne sukkar si fi nekk ak ceeb bi jéeg sukkar si ak miskin mi sañ nga cee jël di may ku la neex, déedéet, yëfi jàmbur la. Kon ña nga lay jàngal ak wóor ci biir daara ji. Ki yor leneen li ci def lépp, kenn ku ci nekk loolu responsabilité boobu dañ koy contrôler. Kon gestion ak administration ñu ngi koy jàngale ci biir daara ji. Même donga bu ndaw biñ fi indi tey, dañ koy wax ne ko loo xiif xiif bul jël mukk miskitum jàmbur, bul sol dallu jàmbur, bul sol mbubbum jàmbur. Loo ci soxla nag te mënoo ko ñàkk, bu dee lu ñuy maye, luñ mën a maye ñaan ko ki ko yor, bu dee luñ mën a able abb ko ki ko moom, waaye bul jaar sàkk.
Waaye solidarité bi dañ leen koy jëmbal, waaye yow mi ko am it dañ lay wax ne la bu ko kii soxlaa nag xamal ne yéen a ko bokk. Waaye boo ko ko defalee it bu mu tax nga yab ko nag, déedéet, ndax fii mu la féete kat ba man lay may miskit ak mburu, am na faneen fu mu la féete foo mënul sa bopp ci biir daara ji. Kon nag da ngeen di dimbalante, loolu dañ koy jëmbat ci sëy. Waaye dañuy jëmbat ci biir kër gi ne critères yi ñu fiy fonkee nit nag, kuy ñëw ci biir daara ji mbubb moo fi àndaale, doomi xalif général nga, doomi ministre nga, doomi milliardaire la wala millionnaire bu fi indi ceeb beeg sukkar si, du tax mukk ñu def discrimination ci biir. Mbubb yooyu yëpp da nga koy sumi ci biir. Cër bu ñu fiy joxe daal mérite muy compétence ak aptitude ci lañ koy teg. Kuñ fiy def jëwriñ mooy dafa fekk nag lañ la jiital yaa ci jiitu, yaa ci mën, yaa ko gën a xam. Kooku ma ngi leen di jàngal compétence, ci lañ war a joxe nit responsabilité. Xool ci biir daara ji, da nga fa gis ku xëy nekk ba xëy wàcc doon jëwriñ, mais du mer parce que xam na ne amul compétence. Loolu lépp tey sëriñ bi da ko doon jàngale muy enseignement pratique boo xam ne xeeti métier yëpp ñu jàngale ko ci biir. Moo waral bu ñu fa jógee dañ lay wax ne la nag société bu ndaw bii nag lii fi xew moo war a am ci société boo bee. Boo jógee fii bul séntu mukk ñu responsabiliser ci loo xam ne mënoo ko, bul séntu mukk ñu sukkandiku ci trafic d'influence la jox cër boo xam ne mënoo ko, yeyoo ko. Na nga xam ne compétence ak aptitude bi nga xam ne luñ la jox ci biir daara ji moo la ko jox, boo demee ci société bu ma koy lool. Xoolal sëriñ bi ni mu jàngale foofu loolu yëpp. Lii tey nag mooy loo xam ne tey bu ñu bëggee defaraat société bi moom noonu la defal ba moo waral bu ñu jàngee ci histoire bi équipe bu mas a génn bu ñu def fanweeri nit ña ngi koy def ay seex yoo xam ne dañ leen di responsabiliser, yabal leen ñu dem ci barab war di defar ak a defaree, dañ leen di sélectionné. Bu ñu dee fanweer gën gaa bari juróom-ñaar ñoo cay am capacité nag ñu def leen ay seex. Ñeneen ña ca toppaat mën nañu nekk ay jëwriñ, nekk ay représentant sëñ bi, ñeneen noonu kenn ku ci nekk kemt laayel li nga génne waale niveau bi nga génnaale ci lañ lay responsabiliser, du yem te kenn du mer ndax kenn ku ne xam nga ne li nga yooyu jox nañ la ko. Waaye lañ lay def loo nag fekk na jàngal nañ la ko ci wàllu théorie ak pratique ba nga mën ko, testé nañ lay ci ba xam lii mën nga ko, nga doog a génn. Loolu nag le feeg defuñu ko, delluwaatuñ ca loola du sotti. Nañ ko doon defe it mooy delluwaat ci nii ko Sëñ Cheikh Bara doon waxee, isolé nit ñi. Daara mënoo defar nit ki ci foo xam ne loo def ci ñoom comme ni ko Sëñ Cheikh Aliou doon waxee, mbedd mi yàq ko, télé bi yàq ko, penc mi yàq ko. Dañ daan dem foo xam ne kenn nekk fa lu may garab ak i rab, gor ko ba mu àgg ñu dij la fa, defar la ba nga defaru, ba nga xam ne tey ñàkk nañ la ba kenn mënatu laa wàll naka sudul noonu. Foo dem yaa leen di influence, waaye kenn mënu laa influence, ñu doog laa delloo ci biir mbooloo. Waaye tey biir mbooloo mi nga xam ne loo tabax tey ñi ko fukk koy mab mënu su fee defar nii. Kon il faut ñu delluwaat ci biir tool yi, delluwaat ci biir njàngale mi, delluwaat ci biir yar bi nga xam ne moo caractérisé mouridisme. Njàng moom ko la ko sëñ bi fekkan, liñ fekkan mu raaf ba ci jamono yonent bi lañ ko njëkk, lañ ko gëj a def defin wu aw yoon mooy tarbiya moom la indi. Yonent bi ca Mbàkke kon rabbi asxaabaka bil himma la ko wax, yaral sa njaboot gii ci laggal seeni cër ci lu baax, dëdd leen ak lu bon. Kon tarbiya boobu mooy li mënta ñàkk, fokk ñu delluwaat ci tarbiya boobu. Ruur mi itam sëriñ Cheikh Aliou tudd na ko, waaye nag il faut nag bu ñu jógee ci ruur mi il faut ñu am courage nag ñeme nag ne ruurum biir mi la ñuy saafara ba noppi. Yoon bi dafa am nu mu doon tëddee. Mag ñi bi ñëwee dañoo laxasaayu ànd ak Xaadimu Rasuul, fekk fu dara nekkut ñu gor ko ruuj ko ba mu àgg, ñu faraasu ba lépp sax, ñu laxasaayu fas yéene bépp ñax gu nar a gàllankoor gàncax gi ñu teqale la ak tool bi ba lépp di meññ, lépp naat, ñu ñàkk ko ba kenn mënu koo bëtt. Ñu wutal ko benn bunt boo xam ne kenn moo nekk ci bunt ba, kenn ñëwut a jaar fenn te jaaroo ci moom, kenn ñëwut a ruur taxaw nag di observé ñi nekk ci biir bëgg a ñàkk ñag bi, kenn ñëwut a jege ñag bi. Loola moo taxan tool bi ñoŋ. Léegi nag bu ñu demee ba ñuy ñag yi ak a ruur ci biir tool bi lañ jëkk. Bu ñu demee ba léegi lenn ci ñi nekk ci biir tool bi bu ñu bëggee génn duñ jaar ci bunt ba ñëpp daan jaar, waaye dañuy ñàgg fu ñu bëgg, fu ñu leen njëkk a dañuy ñàgg ak taxas génn. Bu ñuy duggaat ñag yi te dañ koy bàyyi noonu ngir mu mën a yomba jaar. Bu ko defee ka nekk ci biti day wax ah léegi kat comme tool bi léegi moom am na ay bunt yu ñu mën a jaar, loolu moo waral yi ngeen di dégg. Loolu ci misaal moo di ne Bamba ji li ñu xaman mooy kër gu mu nekk ci kër yi diine yi muy daaru yi nga dégg yépp dañ daan nas seen bopp ci genn buum.
Yeew ko ci seen baat, ka mag ca biir kër ga di xalifa ba ñu ne ko buum gaa ngi nii. Fépp foo nu xëcc jëmale fa ci luy dundal kër gi ak di dundal ndonale nu ànd ci ak yow. Moom it mu sàmmonte ak loola ba du leen xëcc jëmaleen fenn fu dul luy dëral ndonal kër gi ak li koy dundal. Waaye moom it day daal di jël buum googee jox xalif général des mourides ki fi nekkal Serigne Touba, ne ko yow itam nun noo ngi nii, foo xëcc rek ñu jëm fa. Baat bi nekk benn ci kër yi, waaye kër yi it boole seen baat jox ki fi nekkal Serigne Touba muy benn baat. Kenn ñemewut a yëkkati sa kàddu ci yoonu ci turu kër lu dul xalifa ba, waaye kenn ñemewut a yëkkati sa kàddu ci turu yoon wi ku dul ki fi nekkal Serigne Touba. Léegi nag bu ñu demee ba ay gone yoo xam ne tey kër ga ñu dëkk sax ba addunay baax ñoo fa gën a doon gone, ba seen mbirum bopp sax waruñu ca mosoon a am sañ-sañu def ak dindi lu dul seeni kilifa rek ñoo leen cay defaloo, ñoo leen cay dindi. Su fekkee ne ñooy génn di wax au nom de la communauté mouride, di wax ci turu yoon wi, waxtu wu nekk yaa ngay dégg ñuy génn naan di réclamer que revendiquer loo xam ne ci turu yoon wi. Bu boobaa kat ñi nekk ci biir dañuy wax naa lii kat mësta am, comme kat yoon wi léegi ku mu neex nga jóg wax ci def kat, kon loola dañuy gis ne kon ruur mi tàmbali naa am ci biir. Ruurum biir moomu nag moo ñeme loo ñu ci biti. Kon nag fokk ñu jéem a régler ci suñu biir ruurum biir bi, delloowaat yoon wi fi mu nekkan, ñuy tënku ci ndigal ak kilifa. Waaye bu fekkee ne ñun lenn ci njabootu yoon wi ci seen bopp ñooy njëkk a xëtt ndigal, ñooy njëkk a woyefal kàddu kilifa yi, lu baree bari lu ñuy bind tey ci biir net bi di ko wax ñoo koy joxe, lu bari ci ay information yu jaaduwul yu ñuy dégg te kenn du ko dégg ñoo koy joxe, te dara waralu ko lu may ay koppar ak daraja képp. Information boo fi dégg ab journaliste joxe ko, muy boo xam ne ña nga cay wax fii lañ ko joxee ci biir kër gi, ab jàmbur mënta xam li nekk ci biir. Am na loo xam ne bu ko ab jàmbur xamee ñu nekk ci biir kër gi ñoo ko xamal. Kon nag il faut ruurum biir kër gi ak mbirum biir kër yi dañuy lijjanti ba noppi. Su ko defee ruur mee dana yomba lijjanti, waaye le fekk lijjantiw ñu loolu, ñi ci biir kër gi ñooy ñàgg taxas yi gaa yi di jaar di jàll, ku mënta fang loolu doo mën a fang ñi jaar fee di ñi. Kon il faut ñu régler loolu ci boppam. Ndaw ñi il faut ñu jaar fi ñu war a jaar. Sëriñ Tuubaa yaa ayyuha sibaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Burle état bi ñuy def nañ ko bàyyi. Ndaw liñ xamante moom mooy day jàng ba xam li mu war a xam, ñu tarbiyee ko ba mel ni mu war a mel, dog koo samp. Waaye li xew léegi, gone goo xam ne day toll ci jàng, fi moom aas bu mu tollee ci war a jàng fa lay bëgg daal di àgg fa baayam, bëgg dàll wa baayam di sol lay sol, mbuma baayam di sol lay sol, oto ba baayam di war lay war, barke ba baayam yor lay yor, te état bi yépp mu brûlé ko. Loolu mësta am ci biir yoon. Ndaw moom li fekk bay juróom a ngi fi daawut bëgg dara. Bu tolloo ci jàngit day jël temps bépp def ko ci jàng ak ñu yar ko ba mel ni war a mel. Képp koo xam ne mas ngaa brûlé ab état fii war nga bëgg koo def, daaw ñu ko kenn daaw ko cautionné. Képp ku bëgg a xëy xëy brûlé état bi fekk sa baay fi mu nekk, bëgg am li mu am, di def li muy def, duñ ko ca seetaan. Sa way jur du ko seetaan. Dana leeral mboolem ay taalibe ne ko kii kat fi sama way jur jaar, fi ma jaarale ba ma jaar fi ba am lii kat, bi ma ko fi jaarale kat dafa gànt bëgg a brûler état bi yépp. Kon nag li muy def ànduma ci moom. Képp ku ko ca jàppale nag yaa ngi xeex ndonal, yaa ngi xeex kër gi. Noonu lañ daan def, bind seeni taalibe, yëgal leen ñëpp ne leen kooku nekku ci ndigal, ndax fa mu war a jaar mooy yem ci ay loxo ba cër ba agsi ci moom mu def ko dafa bëgg a brûler état bi. Su ko defee boobaa magi taalibe bu yëgee loolu wala ne la ah lii de sa waay wax ko dëgg la, sa baay kat bi ñuy daata ànd ak moom bi fi sa maam di nekk mës ta soxla dara, mës ta bëgg dara. Kon nag li fekk sa baay ngi ci kaw suuf bul bëgg dara lu dul ndigalam. Bu ko defee Yàlla dimbale la nga dëpp. Lii moo daan saafara loolu. Waaye bu fekkee nag ku jóg rek ñu bay bayal la, kopp koppal la, cautionné loola, ruur mi day daal di yaatu, ndoon lay daal di yàqu. Il faut ñu delluwaat ci tërbiye bi, il faut ñu delluwaat ci yar bi, il faut itam ñu xam suñu bopp, delluwaat ci li Sëriñ Tuubaa waxan itam. Moom laay jeexale muy dénkaane ba. Dafa waxan ne da ngeen góorgóorlu ci liggéey, da ngeen góorgóorlu ci liggéey ak jaamu Yàlla, te na ngeen moytandi ko jël ndimbalal koo xam ne boo fajee seen soxla yi da ngeen koy jënde du ko jar. Benn ngeen jaay seen ngor wala seen diine jënd ko. Ndax nee na am na yetti yëf yoo xam ne lena koy maye, mooy moom sa bopp, muy la liberté, dem ak sa bopp, l'indépendance, ñekk sa bopp ba ku la wër te yab du la yab, muy la dignité. Nee na mënal sa bopp rek moo koy waral. Loolu moo waral nag kon il faut ñu góorgóorlu Ci lu mel noonu fexe ba maanaam delluwaat ci ndono loolu nga xam ne tey ci la ñu nekkan ba lépp loo xam ne lu ñu am te la ñu ko am, muy doyloo loolu, dellu ci tool yi na ko Sëñ Fallu doon waxe. Taax yi képp koo xam ne amoo loola fa bàyyi lu wér nga bàyyi ko ak waa taax yi, dem a dem liggéey, toj ay àll, woo fa taalibe yi ñu ànd ak yow liggéey. Lépp loola fa état defal du génn waru garu état, donte luy nuru doléance personnelle la it, bu dee ab dox yow ma ko fa woo ba mu ñëw fa ak dëkkandoo yaak sàmm saa ñëpp a cay jariñ, bu dee aw yoon ñëpp a cay jaar, bu dee àll bu mu la jox it ñëpp a cay yaar, bu dee dispensaire bu mu fa def ñëpp a cay faju. Loolu mooy doléance yi nga xam ne mag ñi moom lañ daan laaj, waaye mosuñoo laaj benn doléance personnelle, mosuñu ko soxla sax. Benn journaliste wax na ko barki démb, benn kilifa ma ko nekk, journaliste bu mag boo xam ne dafa ñëw di gisee ak kilifa. Keroog bi ma koy nettali sax, bi ma kilifa yi nettali, sëñ Cheikh Bara ngi nii, dama dul tudd man ak sëñ Cheikh Bara la ko kilifa doon nettali, ab journaliste bu mag boobu dañ koy laaj yoon wi. Mu ne ko ah man de li ma jaaxal daal mooy yoon wi la tàmbale ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha, la tàmbale ci Xaadimu Rasuul ba doomi Sëñ Tuubaa yépp jeex. Ca taawu colonialiste ba mooy yoonu murit musta soxlaal état dara. Au contraire moo daan dimbale état, wax ko la Sëriñ Tuubaa dimbale gouvernement colonial. Cheikh Moustapha fa mu jaar ak ñoom, Cheikh Mouhamadoul Fadil ba ci Sëriñ Abdoul Ahad, ba ci Ablaye Wade mii fi Sëriñ Cheikh Mbacke jaar ak moom ci parti beeg ni mu ko financé lépp, mu limal ko ba àggal. Ne ko benn loolu Sëriñ Tuubaa bi ne katabtu fil yaddi fil bari anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa'i wa tiini, nee na ko loolu ñëpp doon dund. Loolu nag moo tax ñëpp respecté leen, ñëpp naw leen. Mu ne ko nag ah mais nag léegi damay gis nag phénomène bu tàmbali am, muy gone yu bari yoo xam ne dañuy jóg di rawandiki ak a kaas ay droit ak a coow ak a def ay sorties yoo xam ne xaalis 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 bu ñu leen war a jox, passeport, ay affaire matériel, te loolu kenn mësu ko def. Mu ne ko lii nag bu yàggee rek kat mën naa jur kii, te loolu mooy li ñu doon wax. Fokk ñu delluwaat ca démb, doy loolu ñu am, sukkandiku ci liggéey ak jaamu Yàlla, lu am mu doy nu ñàkk suñu bopp. Lii buñ ko defee rek fa tabaarakallaahu lépp dina am. Moo tax gis ngeen soxna May, moom la ñuy jeexal, ñu jaar ci dénkaaneem ba. Cheikh Moustapha noonu na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis buur Yàlla. Abal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla, seexlul bidaa, roy sunna mooy la yell. Ñaari bayit yi rek doy na sëkk. Cheikh Moustapha noonu na ma jaamu Yàlla, jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis buur Yàlla. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla, seexlul bidaa, roy sunna mooy la yell. Cheikh Moustapha nee na ma jaamu Yàlla moo yor këru laaxira, jaamul Yàlla. Cheikh Moustapha noonu na ma kat liggéey yi, liggéey yi waxul benn liggéey. Cheikh Moustapha noonu na ma kat liggéey yi, xeeti liggéey yi moo yor këru àdduna na liggéey yi. Moo tax ma toog daaru di jaamu Yàlla booleeg liggéey ak sax ci sant Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla nu Yàlla fayal Serigne Touba. Lii moom lañ jukkee woon ci daara yi Serigne Touba ji tey. Ah, noo ngi jéglu nag lépp lu ci manqué wala lu ci dëng wala lu ci jaar fu ñu wërta jaar wala luñ ci joxee lu ñu wërta joxe, sunu matadi la moom. Waaye li ñu yéene woon daal bëgg ko mooy jàngoro yi jikko yii am, li ci Serigne Touba bind ak lim ci wax ak li koy saafara. Waaw, di ñaan nag Yàlla dimbale nu ba liñ ci amal suñu bopp noonu, man ak sëñ Saam ak ñun ñëpp nun, Yàlla dimbale nu defal nu tawfeex ba li nu sëñ bi wax dëgg la, nuy faje li nu man waaye nu boole ci faju nag. Waaw, Yàlla nu Yàlla dimbale ba faj moomu Sëriñ Tuubaa wax ne nanuy faju, Yàlla nu Yàlla dimbale daal ba nuy faju nag. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.